Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo talaata pour jot ci waxtu wi. Tey di talaata 5 fan ci weeru mars 2013, di wax asalaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Mbokk yi, ku ne xam na ne tey dañu changé décoru plateau Roffo. Li ko waral mooy bés bi ñu jëm. Bés bi ñu jëm nag, day bés boo xam ne ci bés yi la, muy le 10 mars ci stadium Iba Mar Diop. Muy émission boo xam ne tey émission la boo xam ne tey man mii di ko def sax, di ngeen xam ne vraiment dama ci ànd ak mbégte, dama ci ànd ak loo xam ne lii daf may rappeler lu bari ci làmb. Ndax làmb, nee naa leen, histoire la, te lépp lu fi waay def rek day resté ci histoire làmb, ñu war koo nettali ëllëg. Mbokk yi, ñu jëm nag ci émission boo xam ne tey daañu waxtaane ci lu bari, waaye dinañ jëm ci teraanga joo xam ne aussi ñi koy defante, ñoom ñaar day ñoom la Yàlla indi ci jamono, ci làmb, ñu bokk ci jamono di teralante, bokk làmb ci jamono, ànd di jàppalante, bokk làmb ci jamono, fas yéene nag ànd ci benn bés boo xam ne dañ ciy ànd ak seen i bokk, ànd ak seen i xarit, ànd seeg ñi nga xam ne ñoom la ñuy collaborer ci làmb, dem ci stadium Iba Mar Diop. Pour lan? Jàppale lutte traditionnelle. Ñoom ñoo ko waxoon, ñoom ñoo ne woon dootuñu yem ci làmb dóor, dinañ jàppale lutte traditionnelle pour mën a épauler waale promoteur lutte traditionnelle yi, parce que comme ñoom sponsors yi ñi topp nañ leen, dañ leen bëgg a orienté waale ci lutte traditionnelle bi pour que promoteur lutte traditionnelle yi amaale chance su am ay sponsor. Loolu rek lañ ci jublu. Liñ ci jublu mooy bëgg rek promoteur lutte traditionnelle yi mën a bénéficier wu ci li nga xam ne mooy sponsoring, parce que problème visibilité rek la. Te public bëre door bokkul ak public bëre simple. Booy xool sax, public bëre simple ñoo gën a bari, ñoom ñoo ëpp ci làmb ji. Gis nga ni lutte traditionnelle ëppee licence, lutte traditionnelle bi moo ëpp licence, parce que y a 2000 et quelques. Te lutte avec frappe bi mi ngi ci 1000 et quelques, 300 et quelques licences, 1400 et quelques licences. Kon nga xam ne noonu ñu ëppee licence ñoom lutte traditionnelle, noonu la ñu ëppee public. Te sponsoring aussi public rek lay wër. Boo tax promoteur lutte dóor yi nga xam ne yàgg nañ liggéey ak sponsor yi, bëgg leen orienté pour que ñi nga xam ne dañuy tëgg tamit lutte traditionnelle mën a am ñoom it ñu may leen point, ñu mën a am visibilité, di am ci sponsor yi pour mën di tëgg ay seeni combat bopp. Kon mbokk yi, looloo ñu indi tey fii ci kër Aziz Ndiaye, ñëw seet si ko. Ma ànd ak Assane Ndiaye mi nga xam ne mooy Baol Production, ñuy ay doomi ndey di doomi bàyyi, fas yéene ànd nag dem li nga xam ne mooy stadium Iba Mar Diop le 10 ci lutte traditionnelle boo xam ne teg nañ ci mise boo xam ne yegg na ci 3 millions. Ginnaaw loolu am na lu ne ci biir, ay teranga yoo xam ne dinañ décorer ñu bari ci biir, ñoo xam ne ci mbondu làmb la ñu ne ak ñoo xam ne seen taxawaay ci réew mi, ci jeunesse bi, Assane da ko ràññee ba bëgg leen delloo njukkal, ak ñoo xam ne li ñu liggéey ci làmb ji vraiment am na solo, am solo goo xam ne fësal leen am na solo, teral leen am na solo. Kon mbokk yi, loolu ñu indi tey fii ci plateau bii ñu nar a def tey. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ne làmb ji dañu jóge ci week-end, week-end boo xam ne muy week-end bu am solo. Week-end bi mi ngi commencé woon vendredi ak Top Production. Top Production nag dafa ñëw osé, osé mënut a weesu léegi sànjaafu ajjuma yi. Sànjaafu ajjuma yi mooy lancé na ajjuma yi moom it, moo tax ajjuma yii di tegu yu ci bari gars yi jël nañ ko, parce que làmb léegi VSD la. VSD kooku lépp loo xam ne bi muy bu commencé dox, da ngeen di xool musique bi. Week-end lañ daan dem boîte, mais bi mu doxee ba dox, VSD la commencé. Kon làmb ji dugg na ci VSD, kon làmb ji jël na beneen allure. Kan moo ko indi allure boobu? Nouvelle génération soo osé jël les vendredi léegi, boole kook samedi, boole kook dimanche. Kon làmb dox na fi musique toll woon daal ci rampe de lancement, làmb toll na fa léegi, làmb dugg na ci VSD. Kon je pense que ak Top Production dañuy dellu fa nga xam ne mooy stadium Iba Mar Diop. Keroog nag Pape Ndoye moo fa daan Serpent Noir, diggante Alioune Seye numéro 2 la woon ak ki nga xam ne mooy Bourou Tane, diggante Ndandi Fall ak Mandela, DMX ak ki nga xam ne nag mooy Rambo. Boobu moo doon drapeau Fatou Guewel bi ngeen di xool ni, diggante Rambo ak DMX. Waaye combat bu mag bi ci la ñuy taxaw, combat bu mag la ñuy taxaw, parce que combat bu mag bi dafa am défi yu ci nekkoon diggante Pape Tine syndicat ak ki nga xam ne mooy Doomi Dango. Doomi Dango, gis ngeen, dafa revigoré woon, ça fait 2 ans mi ngi nii, xale yi mënuñu ko daan. Mu ñëw dóor fi Guinéen mu daanu, dóor Guinéen mu daanu, wanewaat beneen facette ci qualité am. Mais gis nga bi mu jëlee Pape Tine, te Pape Tine, gis nga ci signature contrat bi dañu xas Ku ne xas Pape Tine xas mu xas Pape Tine ne boo ma daanee damay bàyyi làmb, damay bàyyi làmb. Combat boobu nag boo gisee doomu dangu, je pense que méthode d'entraînement bi mu abordé combat bi, non seulement teel na cee sonn, non seulement jël na ci deuxième souffle am pour mu teel a pour mu ñëw, amoon na ci jafe-jafe moom ki nga xam ne mooy doomi dangu, parce que gis nga combat bi nii, gis nga dafa amorcé attaque bi mu amorcé attaque, gis nga dafa jël Pape Tine téye ca dënnu ngemb la, téye ca gennu ngemb la, kon lamber ko noonu di ko di bëgg a fiteeg moom, bëgg a jóg ak moom. Mais lii moo ko gaañ ndax muscle yi dafa teel a lâché, parce que Pape Tine dafa yaakaaroon ne Pape Tine dafa amul doole. Non, Pape Tine dafa dëgëre biir. Ba pare nag Pape Tine c'est un gaucher de métier. Foofu dinaa leen wax lan mooy gaucher de métier, parce que football ak làmb benn la. Mbër yi am na ay latéral, mbër yi am na ay ñoo xam ne c'est des milieux terrain, am na mbër yoo xam ne dañu défensif, am na mbër yu offensif, am na mbër yoo xam ne mën nga leen méngale ak un gardien de but, parce que ay encaisseur lañu, encaisseur lañu, mais lépp loo leen dóor mën nañ ko reesal ba pare bëri sa kaw. Kon je pense que Pape Tine gaucher de métier bi ma doon wax moom la utiliser contre ki nga xam ne mooy doomi dangu. Moo tax gis nga bi mu dawee daw jàpp ko, gis nga doomi dangu ci action yu njëkk yi, boo gisee sax reportage bi maa ngi koy wax Alaaji Abdou Aziz Mbaye, nee naa ko lii muy def ak Pape Tine baaxul ci moom. Non seulement Pape Tine moo gën a lest, moo gën a am vivacité, kon moom li mu waroon bëreeg Pape Tine mooy jéem a xeex ak moom, désaxé ko ba pare nag ba mu nangul ko mu doog a bëreeg moom. Waaye dafa ñëw rek bu ko bëgg a abrégé bëre bi, ni mu ko bëggoon abrégé avantage Pape Tine la, ndax contact bi Pape Tine la gën a arrangé. Moo tax gis nga bi Pape Tine téye ba mu leer ko ne dëgër na ba piégé ko ci côté gauche bi, parce que un gaucher bu la galgalee droite, pied d'appui mooy gauche, day am doole. Booy xool lan moo yóbbu doomu dàngu mooy loxo gauche Pape Tine bii nga xam ne moom la téye ci poxotaanu ngembali, moom la tànk ba la, parce que côté gauche Pape Tine, Pape Tine gaucher de métier la. Gaucher de métier moo ko mooy koo xam ne lépp loo xam ne mënu koo def du ko def ci droite, lépp ci gauche la koy def. Moo tax gis nga action baa ngi, gis nga bi mu téye ngembali dafa téye ngembali, loxo bi moo liggéey, du tànk bi. Tànk bi dafa fixé rek, mu galgal ko mu wóor ko ne mënu faa jóge, gis nga mu désaxé ko ak loxo bi, def rotation bi, gis nga da ko daan ba tëdd ci kawam. Lii nag yàgg na ci poids plume ak mi-lourd. Dama lay jox rek exemple ci làmb, ci diggante Mohamed Ali ak Boy Niang, nii la demee woon. Mohamed Ali Boy Niang teg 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 bee dafa di caxabal nag wéeru bii di galgal xattar bi. Kon xattar bi ci bëre la bokk, ci action yi gën a rafet ci làmb la bokk, te xale yi duñ ko bëre. Il faut oser nag xattar bi, il faut oser pour nga def ko. Mook mboota yem, mboot nee naa leen boo ci boolewul troisième pied triceps, ah sa mboot pour mu jàpp day xaw a jafe. Kon je pense que combat bi moom laa ne mooy combat bi gën a rafet ci week-end bi, Top Production organisé ko, Pape Tine daan ki nga xam ne doomu dangu jël bu set wecc. Kon mbokk yi yaakaar naa ne looloo doon combat vendredi bi, mais Mouniang Production yóbbu woon nañu ca Ngeexoox moom it, xam nga bi Ngeexoox a ngi voilà. Fii nag gis nga ay combat préliminaire yu neex a fi am, waaye gis nga ñaari mbër yi fenn rek mention bi fi mu neexee mooy jàkkaarloo ba, parce que nee naa leen mbër dafa am langage, mbër dafa am langage. Maam góor gi da daan waxanteeg beneen mbër bu mu bëreel, mbër moomu am lu mu waxanteeg mbër. Mbër dafa am kàll, li ñu naan kàll, kàll xam nga kàll ci wolof mooy jël wax renversé ko. Mbëri dafa am kàllaama muy bàkk. Laasana nag wane na ko ci face à face bi ak ki nga xam ne mooy Dun Xaaf. Nañ leen déglu ñoom ñaar.
Mbër mu ndaw bu ma tollool yaxum ndigg ak baat, ba ci mbër mu mag bu ma tollool yaxum ndigg ak baat, ba jàpp ci xelab baat barab ba tëg ba kenn fu ñu roofoo nga xam ne maa bëri doole, maa di mu waagu ñaay rek li may géwal, dolli may géwal, dolleeti may géwal, gooto gooto yàqul dara bay xam nga ne ndaanaan laa ama négul ndaama léegi saa wiccax ndiku dal la.
Bay bay la.
Sama yaay nee na ma, sama baay nee na ma, Laasana soo jàppatee mbër ba muy jooy bàyyi ko. Gis nga su may bëre.
Waaye mais fi ma génne
Gis nga su may bëre, ñi may àndal du ñoo rafet yéwén, du ñoo taaru tabe. Yàlla ak yonent tabaak sëñ Bamba Mbàkke ba ca Tuuba jëli ca Bagdad, Sadi bu Nimzat, Limaamu lay yoox Bukunta nga Njaasaan, Alaaji Malik Tiwaawan, mbay si borom Tiwaawan. Soo mënee bërit ma wax la Cheikh Fallou. Asalaamaaleykum.
Déet, jëlal micro bi tontu ko ci cur.
Man la mbaye nga ca la mbay biram ndumban nga ca mbul ma joje dëgën ma ca ngondol lu rëy ma jara bak ma tax soxoy di tàkk ndax maa di waagu ñaay.
Sama tànk dem na ba rirum géej dellu si. Xale yi sara xolle, mag ñi sara xolle, gone yi ndaw ñi sara xolle, ñu ne dun xaaf ma ni naam boo dàqatee mbër ba mu daw ba ko te xam ne yaa ko mën.
Xam ngeen ne lii neex na waay. Cëm. Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ginnaaw bi ñu jógee ngay xoox ci drapeau Pape Diouf di responsable politique mu ñaa production organisé ko, di féliciter Lassana, di féliciter ki nga xam ne mooy Dun Xaaf. Combat bi boo gisee match nul bi mooy Lassana sóorul woon ne Dun Xaaf dafa revigoré wu, maanaam dafa ñëwaat ci forme yañ ko xamee woon, parce que keroog wax na ko ci signature bi, nee na delloo naa samay mbokk, delloo naa ngay xoox, maa nga ca air pur ba, damay entraîner, tëdd di bay di sàmm. Boo gisee Dun Xaaf xam ne ndekete doole mën nañ ko jëliwaat. Boo gisee am na doole ci combat bi, looloo bett Lassana. Moo tax Lassana bi mu demee ba ci biir it og ci sacrifié wul, foogoon na ne Dun Xaaf ma woon la am, mais Dun Xaaf mu dellu si la am. Mais bi mu demee ba ci biir il a compris que kii kat naa sampa jaaga ba jeexal ak moom. Mais combat bu ñu mën a tëggaat la, combat bu ñu mën a tëggaat la, ndax mbër yi nañu bàyyi match nul, war nañ ko mën a tëggaat. Manga bi mu tàq pour mu tàqaloo ko Mor Fadam, ñaari édition la ñu def, dañu bëri toogaat presque un mois bëriwaat, mooy roi des arènes boobu maa nga déggoon. Kon Lassana ak Dun Xaaf mu ñaa mën na ko tëggaat muy deuxième édition drapeau Pape Diouf. Nit mën na am des édition deux fois ci biir benn weer bi, te war nañ ko mën a tëggaat à des prix raisonnables, ñu delluwaat bëre la belle mu jeex seen diggante. Kon je pense que loolu mu ñaa war na cee mën a taxaw. Mbokk yi, ñëw nag ci li nga xam ne moo ñu fi dajale tey, mooy diggante Bawol Production ak Aziz Production. Bawol Production, Assane Ndiaye ko jiite, Aziz jiite Bawol Production. Ñu fas yéene dem nag ci bés bu mag, ci bés bu mag boo xam ne ci la ñu jëm dimanche, ci lutte traditionnelle, mise bi nekk 3 millions. Ànd ceeg Assane Ndiaye mi ngi toog suma kanam, ànd ceeg Aziz Ndiaye, ñu toog fii tey ci teewaayu ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye. Nee naa leen lépp loo xam ne lii Aziz a nga koy dox, Baye Ndiaye ngay seen ca kanam, mi ngi toog ak Zal Mbacke mi nga xam ne moom it digganteem ak Aziz Production ak ki nga xam ne Baye, nee naa leen altine ak talaata la bés doxu ci, di suma rak, nga xam ne fan yi fi may génnee ci yëre wolof, loxoom génnu ci, moom Baye Ndiaye ak Zal ci Mamadou Joxaane, sunu rak sunu xarit. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci tey toogaay bii. Toogaay bii nag riche na, riche boo xam ne man mii lay sama bés, le 10 sama bés la. Ñan ñooy koy organiser? Ñaari xale yoo xam ne man nee naa du ñu ay promoteur ci man, su may rakk lañu, su ma njaboot lañu, su may jarbaat lañu. Kon ñoom ñaar ñi bu ñu toogee tey fas yéene taralante ci drapeau vraiment, kon jotaay bii tey dama leen di bàyyi rek ñoom ñaar ku ci ne ak wax nuy duggee ci bés bi ak laaj yi nga xam ne dinaa ñëw ci kanam. Assane, salaamaaleykum.
Ngañ, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu bu baax, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu famille làmb, di nuyu sama frère, sama mag Aziz, di ko sargal bu baax a baax, di nuyu Baye, di nuyu Baye Zal, di nuyu suñ papa Baye Ale, parce que woo na ma rafetlu trop affaire bi, kontaan bu baax. Man it ma gën ko dénk sama bopp, ne ko suñuy yaay, suñu papa dañuy ñaanal. Nuyu képp koo xamante ne bi yaay mbokk Aziz di xaritam, ñëpp woo nañ ma fu ne, kontaan ci bis bi. Damay dox sax ñu may arrêté, kontaan ci affaire bi, wallahi lazim. Di nuyu sama yaay bu baax. Bi ma demee Touba woo na ma ne ma li nga def ci làmb yëpp, ni nga delloo Aziz njukkal nii, kontaan naa ci trop. C'est la première fois ma tëgg làmb, sama yaay woo ma wax ci ak man. Tu vois, c'est la première fois. Di nuyu sama soxna bu baax, di nuyu samay mag, ñoom Kara, ñoom Daouda, ñoom Mamour, ñoom El Hadj Ndiaye Jibi, ñëpp kontaan nañ ci affaire bi ni ci Sénégal kontaanee. Parce que lii dafa am commencement rek, mais si kàttanu Yàlla amul fu muy yem. Parce que Aziz sama waay la joo xam ne damay nekk si ay mbir mu woo ma ne ma booy defal lii ak lii, wala may dugg ci ay mbir woo ko. Di ñaan Yàlla lii nga xam ne commencé nañ ko, Yàlla na Yàlla àggaleel ñu, musal ñu ci cat ak làmmiñ, parce que dañoo bëgg lépp rafet rek. Xam ne ñun ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk liggéey bi.
Di ñaan Yàlla kenn bañ ñoo boole, kenn bañ ñoo jaxase. Lii laa si jublu ngañ.
Transition bi nga def, ñu xam la ci bëre dóor. Pour la première fois nga ne da ngay dem ci bëre simple bi. Te ku ne xam ne am ngay engagement ak ay sponsor. Lan nga waxtaan ak ñoom ak nan nga def ak ñoom ba convaincre leen ci loolu?
Waaw, xam nga problème mu sponsor yi, ñoom nan am visibilité. Li gën a farata ci ñoom am visibilité, seeni spot publicité jàll, ñu gis bis bi ci seen bopp. Te man ci kàttanu Yàlla noonu la ñuy liggéey ak ñoom. Lépp loo xam ne war na ci ñoom dañ koy def. Amuñu ay mbër tey yuñ solo seen blouson, mais ci biir émission bi di nga gis seeti nañ leen ñoom ñëpp pour ñu gis seen bopp ci bis bi. Lépp loo xam ne war na suñ digg ak ñoom dañ koy def. Lutte simple bi dafa am ñoo xam ne ñu ngi dund lutte simple, ñu koy wax wàllu séeréer yi. Olof yi sax ñu ngi ci biir. Mais dañu may réclamer chaque jour: lu tax doo tëgg lutte simple? Lu tax ay at ba ma wax leen daaw dinaa organiser lutte simple, calendrier bi xat. Ren nag ma teel a jóg jàpp ay date, dinaa ci organiser ñaari journée ngañ ci kàttanu Yàlla pour doxal lutte simple bi, parce que lutte simple, lutte frappe benn la rek. Dañu bëgg Sénégal bëgg, dañu bëgg jeunesse bi bëgg am lu ñuy def. Lutte simple boo xoolee journée bu nekk 100 lutteurs dina bëre. Bu dee ñaari journée nga ci def muy 200 lutteurs, te bokkut ak lutte frappe li nga tëgg fële. Suxali làmb, suxali sport moo ñu tax a jóg ngañ.
Moo tax a jóg. Jërëjëf Assane Ndiaye Ngok, Baol Production, première édition drapeau Aziz Ndiaye ci le 10 ci stadium Iba Mar Diop. Di leen fàttali ne mise bi mi ngi ci 3 millions. Kon yaakaar naa ne rejoindre na ki nga xam ne mooy Mansour Kama ci 3 millions, ndax moom moo fi yéegalu mise bi à 3 millions. CNES, président CNES, ñu ngi koy nuyu bu baax, di kilifa goo xam ne gii suma xarit, di kilifa goo xam ne toujours daf ñuy jox ay conseils. Kon Assane ñëw ci mise boobu à 3 millions le 10 ci stadium Iba Mar Diop. Ginnaaw loolu Aziz a ngi toog moom it, nga xam ne mooy parrain bi. Aziz mooy parrain bi, muy première édition ci lutte traditionnelle ak Aziz. Aziz, yaakaar naa ne ñi ngi jëm ci bés. Aziz, defe naa ñi ngi jëm ci bés boo xam ne ci diggante sa diggante ak Bawol Production. Bés boobu noo ko waajale? Bés boobu loo cay préparé? Bés boobu nu mu la def tey bi nga déggee drapeau boobu? Anu nan nga ko jëlee, Aziz?
Jërëjëf Ngagne. Aouzu billahi mina samil alim mina sheytaani rajim. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu téléspectateur u TFM yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan, di jiital ci nuyoo bi nag suñu ay waajur yi nga xam ne tey lu ñu mën ak fu ñu yegg rek ginnaaw Yàlla ñoom ñoo ñu tette. Di nuyu aussi suma doomu ndey bi nga xam ne tey moom moo ñëw fii seet si ma ànd ak yow ngir ñu def remise drapeau bi nga xam ne ni tey moom la ñu jël jagleel ñu ko, muy Assane Ndiaye bu Bawol Production. Di nuyu comme ni nga ko waxee rek staff Aziz Production yëpp, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne tey ñi ngi ànd ak ñun di liggéey, nga xam ne suma rakk tey moo fi teewal, mën naa ni waa Aziz Production yëpp, muy bàyyi ak ñoom Zal ak waa TFM yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal yëpp. Tey dama kontaan gañ, ndax li tax ma kontaan mooy li nga ubbee dafa am solo, parce que su ma digganteeg jëmm ji, lu ñu mën tey ci làmb bala ñuy sori, yow dañ la ci war a gërëm, delloo la ci njukkal bu baax a baax a baax, ndax mën naa ni ay année 2004 ba 2005 ba 2006, lépp lu ñu xam ak lépp lu ñu mën ci làmb, yow yaa ñu ci tette, yaa ñu boole jàppale, yaa ñu boole téye, yaa ñu boole wan yoon. Kon vraiment ñun mënuñu def dara ci làmb, à chaque fois dama koy wax, te duñ la rendre hommage bi nga xam ni def nga ko ci ñun. Tey lépp lu nit mën a jariñoo ñun ci làmb rek, ci yow la jógee. Yaa ñu présenté nitu làmb yëpp, yaa ñu wan yoon, wan ñu mbër yi, wan ñu manager yi, wan ñu lépp loo xam ne nekk na ci làmb. Yow Ngagne Diagne, kon ñu ngi la ciy remercier, di la féliciter. Lii Assane def nag dafa am jàngale bu bari boo xam daf koy wane rek pour Sénégal, xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Comme ni ma koy faral di waxee, coow li mën na bari lool, mais na Sénégal yëpp xam lu coow li di bari bari tam ci nii la ñuy mujjee rek, toog di waxtaan. C'est-à-dire bu liggéey bi jotee dañ koy def comme ni ñu ko war a defee, mais nag bu rafetal jotee ñun dañuy toog te mu nekk lu dëggu. Assane nekk jàmbaar, nekk liggéeykat, nekk koo xam ni tey dañ ko war a encourager, gën ko jàppale. Yàlla moo ma tiim may wax tey am nay partenaires yu muy liggéeyal yoo xam ne su demee laaj leen, damay yëkkati sax sama téléphone di leen woo, di leen wax ni jàppale leen Assane.
Su ngeen ko joxee 10, jox leen ko 20. Su ngeen ko joxee 100, jox leen ko 200, ndax lim leen di defal jar na ko, te lim leen di defal daf ci def, da koy def ak yéene. Am na ci ay partenaires am yoo xam ne bu leen laajee, chaque jour damay jël suma téléphone di leen soññ ni leen de leen gën a jàppale Assane, ndax man xam naa li ci làmb te xam naa ne moom jàmbaar la. Nit ku am engagement la, nit la koo xam ne nitu kese la. Te lii day jàngale ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Tey dama kontaan trop. Yaakaar naa ni lii ma Assane defal, mën naa ni c'est la jeunesse qui honore la jeunesse rek. Ñun ñëpp la ko defal, jeunesse su Sénégal yëpp la ko defal. Ñun jeune su Sénégal ak rawatina ñun ñi nga xam ni tey ñooy les petits promoteurs nekk ci làmb ji di daan suñu doole di liggéey. Il faut Sénégalais yi xam ne ñun dañu jóg rek. Li fi métier bari na, li fi liggéey bari na, mais Yàlla moo def ñu bëgg làmb, jël suñu ñàq di ko ci dugal. Kon fu waay mën nekk ak fu waay mën a toog, nañu ñaanal Yàlla rek, Yàlla suturaal ñu ba li ñu sumb ci làmb lépp, Yàlla may ñu ñu eggale ak suñu sago, ndax liggéey la bu metti boo xam ni yombul. Di nga dégg lu nekk, di nga gis lu nekk, waaye lépp dañ koy jël delloo ko ci loxo subhaanahu wa taala, muy Yàlla. Di ko ñaan rek Yàlla nañu leeralal suñu yoon, jàppale ñu ba nga xam ne yéene bi ñu am ci làmb rek, Yàlla nañu may ñu yeggale ko ak suñu sago, ndax am nañ engagement bi, am nañ bëgg-bëgg bi, te am nañ njàmbaar gi aussi. Jërëjëf Alaaji Ngañ, loolu laa doon duggee.
Jërëjëf Abdou Aziz, ci noonu nga introduire, wax nga dëgg. Ay nit bu ñu àndee dañuy teralante, ay nit bu ñu àndee dañuy suturaalante, ay nit bu ñu àndee ci loo xam ne lii wërsëg gi Yàllaa ko fi def, dañ ci muñalante te yaatalante, te xam ne li fi ne, ku ne sa wërsëg rek ngay jël, ku ne li Yàlla bind sa jë rek ngay lekk. Loolu dafa am solo. Lii nag wax nga ko, ndaw mooy sargal moroomu ndawam, lu am solo ci jamono. Abdou Aziz, lu waay yàgg rek ku la mën fekk la ci, ba mu des jaamu Yàlla gu sell. Jaamu Yàlla dong dong ngay nekk, sellal ko, ku ñëw fekk la ci day tollook yow rek, waaye du la ca weesu.
Ngañ, foofu du ma la dog sax.
Waaw.
Gis nga liggéey bi ñuy def, tolloon na ay 20 at buñ daan wax làmb, Alaaji Basiru Jaañ rek ngay dégg.
Waaw, wallaay.
Ñu koy ñaanal.
Ak góor gi Adrien Fall.
Góor gi Adrien Fall.
Waaw.
Ñu leen ni ñu koy ñaanal Alaaji Basiru Jaañ, suñu maam jooju, suñu papa ji, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Yàlla na ko Yàlla saxal.
Amiin.
Mu tolloon ay jamono yoo xam ni da ngay dégg ay promoteurs yu mag lool, am ñoo xam dañ ci bay seen waar aussi. Lu coow li di bari bari, am na ñoo xam ni tey dañu liggéeyal làmb te làmb du leen mos a fàtte. Bu ñu waxtaanee te dëgg rek tax. Ku mel ni Gaston Mbengue dafa def ci làmb lu nekk. Luc Nicolaï marqué ci empreinte am. Serigne Modou Niang marqué ci empreinte am. Ñun tam ñu ñëw di marqué suñu empreinte. Te fii ak 10 at wala 20 at, Ñeneen la ñuy waxati.
ñeneen la ñuy wax.
Dootoo dégg Assane Ndiaye, dootoo dégg Aziz Ndiaye. Kon rafet rek moo ci am solo. Nañ ko rafetal, xam ne lii Yàlla moo ñu ci boole. Fii ak ay at ci kanam ñun dootoo ñu dégg. Fii ak ay at ci ginnaaw ñeneen nga doon dégg. Kon nañ ci rafet, xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam ne liggéey rek moo ñu boole. Jug taxawal suñu réew, yëkkati ko ba def ci làmb loo xam ne kenn mësu ko ci def. Mooy ambition wu Assane, mooy ambition wu Aziz. Ndax li Assane def ci bëre simple bi, ñëpp loo ko defal. Drapeau bi dañ koy delloowaat waa làmb, xam ni làmb yëpp ñëpp loo ko defal. Defaluma ko man rek. Ndax ni ma la ko waxee, ndaw buy teral moroomu ndawam dafa jafe.
Dafa jafe.
Li mu daan gis ci àdduna mooy di teral borom daraja. Mais Assane bu jógee bay teral ku xeebu kii nga xam ne mooy Aziz, nekk jaamu Yàlla bu ndaw mu koy teral. Kon Assane dafa baax rek. Kon ma lay wax ne daal ngañ, làmb mën nañ ci jaamu Yàlla.
Nañ ci jaamu Yàlla.
Mën nañ ci rafet te mën nañ ci teral ku ne.
Dinaa la fàttali tuuti histoire. Làmbu dóor tubaabu ko njëkk a def ci Sénégal, Mosé Vazin. Moom la gouverneur njëkk a jox autorisation pour ñu permettre ñu dóor. Boobu kunta ba am na, booba kaata am na, mat, weq, koloj, yooyu yëpp amoon na. Waaye combat bi mu mujjee tëgg te amoon incident bi, ci la ñu nangu licence am. Ci ngay dégg nag sunu maam yu baax yi, ñoom Baye Yaxya Diop, nga xam ne ñoom it ca jamono yooyu commencé organiser drapeau Afrique occidentale française bi nga xam ne Babacar Diop bu mag bi moo ko njëkk jël. Alaaji Abdourahmane Ndiaye Falang ñëw jël ko, yor ko 7 ans. Ba ci ñoom Falaye Balde, ñoom Doudou Bakassar, ñoom Pertene, ñoom ñëpp jaar nañ ci ak Boy Séeréeru Njaareem, ñoom ñëpp dinaa indi histoire bi bés. Dinaa teg histoire bi ñu jàngalaat ko. Drapeau Afrique occidentale française moo ñëw ba en 69, Boy Bambara jël ko ci Mbaye Guèye. 42 la commencé, 40 la commencé woon ba 69, Boy Bambara jël ko ci Mbaye Guèye. Kon li nga wax dëgg la, da nga daan dégg ay tur, di dégg ay mbër, Di dégg ay promoteur ba àdduna ñëw tey ñu ne Gaston Mbengue, ba àdduna ñëw tey ñu ne sëñ Modou Niang, ba àdduna ñëw tey ñu ne Luc Nicolaï ak ña jaar ci diggante ba yëpp, ak Baye Ameth Diène mi nga xam ne tey bu làmb deewul moom la, ndax keroog ba làmb di soox ci la indi 10 combat ci 1000 francs, combat bu dee 100 francs. Kon El Hadj Ameth Diène ku jara rendre hommage la ci làmb bu ko làmb fàtte. Toujours maa ngi koy fàttali gars yi, bu gars yi fàtte El Hadj Ameth Diène ci làmb. Ci la sëñ Modou Niang mii làmbi banlieue yii ak yii nii ci la ko inspiré woo moom it, ndax tamit doon lu baax am na solo, doon ku baax am na solo, te moom moom la def. Kon mbokk yi, def naa ay rappel rek la, làmb moo demee noonu. Kon je pense que dellusiwaat ci toogaay bi tey, toogaay bi li tax ma dugg sori mooy dama kontaan ci toogaay bi, ndax dama leen ko waxee woon ci sunu entamu waxtaan. Ñaar ñii du ñu ay gan ci man, ñaar ñii du ñu jàmbur ci man, ñaar ñii ñeme nañ ma fekk fu ne jële ma fa. Ñoom rek sax ñoo ma mën loo def loo xam ne du ma ci teg baat ci làmb ji. Ñi si des nag di ay xale tamit topp ci, ñu ngi leen di bàyyi bët, ñoom it suñuy jarbaat lañu, suñuy doom lañu, ñu ngi ci làmb ji ay xale, ñu ngi leen di encouragé. Yal na leen Yàlla jàppale ba ñu tëb bay tëgg ay combat plus de 100 millions, xale yëpp di ko tëgg. Kooku ñu ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp. Kon mbokk yi, li ma leen ko waxee woon ci toogaay bi, dañuy dem déglu ji ñi nga xam ne ñoom la Assane Ndiaye àndal ci bés bi, di sponsor yi ak ñi nga xam ne ñooy amateur Adrien Senghor yi nga xam ne ñoom it def nañ déclaration ci bés bi, ñu dem déglu